Barke borom Tuuba, barke borom Tuuba, barke addi Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ngi ñaan Seex Muntaxa Basiiru mu yàgg fi loolu te wér. Li mu yéene liggéey Sëriñ Tuuba Yàlla na ko àggale nam ko soobee. Na ñëpp wax Sëriñ Muntaxa Yàlla na fi yàgg loolu te wér. Yàlla àggale liggéey bi bu ca dara des ak xasaay te ànd ko moom. Ñu ngi siyaare bu baax a baax sëtam yi toog di sëtu Sëriñ Muntaxa, di Sëriñ Cerno. Sëriñ Muntaxa bëgg ko lool, fonk ngir taxawaayam, bokk ci sët yi nga xam ne sëñ bi da leen a bàyyi xel, ñu am ci lu leer naññi, ndax ñun duñ tàggoog moom, duñ tàggoog sëñ bi, waaye moom bi duñ tàggoog moom. Lu fekk sëñ bi rek fekk nañ ko moom. Muy jëmm joo xam ne jëmm ju dal ju yaru, jëlee ko nag ci waajuram. Waajuram bi mu yàq sëñ Maam Mor sëñ Muntaxa bañ ko ba xarit sëñ bi lañ koy wooye. Moom mooy xarit sëñ Muntaxa, mooy waajuram moom mii di sëñ Maam Mor. Du ko amul taalibe bi, di ko am dal, di ko bëgg sëñ Tuubaa, nga xam ne boo ko fekkoon fii mu toog tey doo xam ne doomi sëñ Muntaxa la, ngir tawaadu bu mu def, wàcc bu mu wàcc boppam ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Bëggul dara lu sëriñ bi. Sëñ bii nag moom lay roy ci lépp, tege ci yoon, ñu tudde ko taawu sëñ Muntaxa moom sëñ Koso Mbàkke Maam Cerno. Kon sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, yaa ngi nga ànd ak ñëpp, di leen ñaanal tawfeex, gudd fan ak wér, ngërëmu sëñ bi. Di ziar sëñ Muntaxa mii toog Samb, moom it bokk ci waa kër sëñ Muntaxa. Ak fajar bu jot ñu koy ànd maa moom ci sëñ bi, muy digal lu ñu sëñ bi jox, ñu koy ànd maa moom mii chaque fajar. Ñu ngi ñaan mu yàgg lool ak xasaay di sëñ Muntaxa. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar ñi nga àndal. Xam naa sëñ Muudu Mangane mi dina si ñëw, mooy ñëw ci délégation bu leer bu leer. Sëñ bi daa waxoon ñu ubbi kàddu yi rek, waaye lii sëñ Mangane ko def incha allah. Sëñ Modou ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaan tawfeex. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp nag, di ñaan bu baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla yàggal lool te wéral ko. Balaa ñuy ubbi kàddu yi, ñu dox ab dogal te ñaanal soxna su tedd soo xamante ne soxna di doomu Sëñ Maam Mor ak Sëñ Modou Abdoulaye Mbacké, doom Sëñ Maam Mor ak Sëñ Fallou Seck ak Sëñ Xaadim Diop di sëtu Sëñ Malim Diop Dagana ak Sëñ Mamour Diop di sëtu Cheikh Adama Gueye. Kon loolu mooy délégation ak Sëñ Xaadim Diouf ak Sëñ Mountakha Samb. Waaw, kon nag sëriñ bi nee na mu ngi lay nuyu bu baax a baax te di nuyu mbooloo mi yëpp te di la ziar te di la ndokkeel bu baax a baax si bis bi te di ànd ak yow bis bi te di la si ñaanal bu baax a baax, ndax ñun ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar deseel luñ ko lenn lu dul nekkal ko si li nga xam ne moom la fi bàyyi te moom la fi bàtt muy xasidaam yi. Waaw, kon nag boo wootee bis wàcc nga, ñu ne kuy sa maam, ñu ne Sëriñ Omar Diop, kon wàcc nga. Dañ lay ñaanal bu sëriñ bi nee na mu ngi lay ñaanal bu baax a baax, ndax keroog ba nga jàppee bis bi wax ñu ko, dañ ko wax sëriñ bi, sëriñ bi bég si lool sax ba ne bu jege see nee na du fàtte lii. Kon nag loolu am nga lu jafe nag. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla sëriñ Mountakha Yàlla dogal na fii jamono ji toll ñëpp xam nañ ab tolluwaayam ak fii mu toll si réew mi. Waaw, kon nag bu la Yàlla dogalee nga am cër boobu si moom, boole ko nag mu jox la addiya ju bëri bay ñëw ngeen ne leen ma ko joxal te santal ma ko bu baax a baax. Sëriñ Thierno mii daal moom la ñu sëriñ booleel, mu ànd ak rakk yu baax yi ak kilifa yi nga xam ñoom la ñu àndal. Sëriñ bi daal neen mu ngi lay sant bu baax a baax. Sëriñ Thierno mii nag moom moo ko sëriñ bi def loo, xëy na moom moo ñu joxaat ndigal li rek. Waaw, ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la ñaanal bu baax a baax nag. Li nga bëgg si liggéey bi yëpp yaa ko xam, yal na ko suñu borom defal. Di wëlbatiku di ñaanalaat bu baax a baax Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom bàyyi ko fi te yeggali ab liggéeyam bu kawe. Waaw, dundam ji la Yàlla suñu borom def kéemtaan la si barke Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi jégalu ñëpp. Wa salaamu ala man tabi'a al-hudaa.
Jërëjëf Alaaji Modou Mangane, kàddu yi mat na sëkk. Léegi sëñ Thierno, da nga lay delluwaat rek nga ñëw nii joxal ma sëñ Cheikhouna Diop mii kado bi ñu koy jox. Waaw, sëñ Cheikhouna mii di doomi sëñ Bassirou Diop, sëñ Bassirou Diop Murid Sadiq. Su ko defee sëñ Thierno jox ko rek. Su ko defee ana ñoom Baye Jaaja, Waaw, kaay leen jël lii.
Dëgg la de, xaaral ma ñëw.
Sëñ Thierno Mbacke moom sëñ Maam Mor moom sëñ Muntaxa mooy jox karo bi Sëriñ Seexuna Jóob moom Sëriñ Basiiru Jóob Lamp Fall.
Yëpp moom kay yëpp rek.
La ilaha illallah, Maam Seex Omar Diop, Maam Seex Omar Diop, Maam Seex Omar Diop, Omar Diop, Maam Sëñ Seex Ngaabu Diop, Seex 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 Omar Diop, Maam Sëñ Seexuna Diop, Seex Omar Diop, Maam Sëñ Seexuna Diop.
Jërëjëf suñu xarit sëñ Thierno mi baayam Mour Sadikh la sëñ Maam Mor, sëñ Seexuna mi baayam Mour Sadikh la sëñ Basiiru Jóob. Kon li bu amee rek ndax
Taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di siyaar bu baax te di leen ñaanal jàmm sax dàkk ci yéen. Te xam ne dañoo xaw a yaafus lool nag di seen mbokkum taalibe rek, te xam ne moom amuñ leen lu ñuy wax daal, ndax sedd gi ñuy sedd suñu xol, ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa du luy yomb, liggéeyu Sëriñ Tuubaa du luy yomb, ndimbal rek moom ngay am, tax na sëriñ bi di la ci ma jàppale. Kon boo jëlee ab bis bu toll nii tuddee ko ak Cheikh Mouhamadul Mountakha, yombut, waaye ñun ñii tamit xeeb nañ lool su jëm yi ci bis bi, ndax sëriñ bi kat bu sañoon te mënal ko boppam moo koy defal boppam, ndax lu baax moom ku la ci woo rek daa bëgg a dimbali. Kon lépp loo xam ne mooy yitte ji ak bëgg bi ak yaakaar ji, dañuy ñaan saa boroom mi nga xam moo def di dindi mu defal leen li gën ci yéen, te képp ku fi indi ay suñu boroom defal ko lu kawe njortam. Barkeb Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba, barkeb Cheikh Rafa.
Baax na sëñ bi defal ñaan. Bu ko defee comme nu doxale ko noonu rek, bismillah. Sëñ Mbacke Sylla mi dafa war a dellu ba Khombole, xam naa moom it dañ koy jox sëñ Baye Seex mu def ay kàddoom. Bu paree sëñ Seex Ngunda mi maa tax mu jóge Dakar, taal otoom jóge Dakar ñëw. Waaw, bismillah.
Amin, nan wax amin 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 Mbakke, amin Mbakke, allahumma amin amin yaa ilahi Mbakke. Kon jox sëñ Seexuna Jóob moom sëñ Basiiru Jóob kàddu gi mu sànni ci ay kàddu.
A'uuzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaatu wassalaamu bi hadadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulallah aqasni sarihan bi sitillah. Barkeb Serigne Touba, barkeb Serigne Touba, barkeb Cheikh Omar. Ñoo ngi tub bu baax kàddu yi. Waaw, tey nuyu
Sëriñ Mandaw Mbaye sama jëwri nañ ci jotaay bi, bàyyi leen ko xel.
mboolem jullit yi fi teew yépp,
Borom Thiès.
tey jéggalu kàddu yi.
Moom man lépp laa yor léegi.
Dadi nag ndam nag bu feesee day tuur, te nit bu la defalee teraanga, teraanga ji rëy ci yow lool.
Waaw, yëpp moom. Mais jigéen yu mag yi lañ mag yi.
Ma ne
Yii boo ko
nanu teewlu kàddu yi rek ngir sëñ Tuubaa.
la
Ndax kër gi moom këru murit la.
Lamp yee la jaay de.
Kon nag bu ne Sëñ Tuubaa neen moom
Ñu téléphone moo la rawal.
nan diglu, ndax kii wax kilifa la dañ ko war a diglu. Sëriñ Cheikhouna Diop moom Sëriñ Bassirou Diop, kon nañ ko diglu mu wax kàddu yi. Bismillah.
Ndax wax dëgg Yàlla koo xamul loo koy def nam la defa tax.
Yëpp mat
Te Moodu danga ma defal loo xamante si ne man àdduna amu ci lu sut sama baay man. Ta sama baay waxuma la ku ko xam, waaye ku ko xamul sax war nga kaa rendre hommage ngir taxawal ci diini.
projecteur ba ci ginnaaw mooy yàq yëpp. Xoolal.
Loolu nag jàpp naa ne ñëpp ko xam.
Non, dama lay wax. Xoolal projecteur bi, gis nga ni mu koy yàq.
Ñun nag suñ kàddu yi du ci bari, ndax Sëñ Bass xam na ne lu ko waaye mën a defal mënoo kaa dab, waaye defin wi moo rafet. Ndax ku am bor boo mënut a fay loo ci amaat yow tiit. Te ñun xam na ne Sëñ Bass mënuñu kaa fay.
Sëriñ Xaadim Cuun borom baax. Xam nga ne buñ la tuddee bis bii,
Te damay wax ne Sëñ Bass ku mu yoreel bor ñëwul ma fay la man.
macha Allah,
Man Sëñ Bass mi li muy wax xam na ko.
buñ la tuddee bis bii nga ànd ak une forte délégation ñëw, war naa mën a nekk.
Bu dul dara ci lim ma defal, tudde gi ma tudde Sëñ Tuubaa rek doy na sëkk. Su ci yemoon wàccoon na ak man, waaye yemu ci. Fexe na ba nu nit ku baax di mel ci doomu nit ku baax ma mel. Kon kooku mënuma ko fay, Yàlla na ma ko Yàlla fayal. Moodu, da nga doon diir waaye jam nga. Boo doon làmb dama lay wax dañ nga.
Ah ah, ci la bokk de.
Ndax Sëriñ Bass moom man na borom, man xam naa ci dara.
Barke Sëñ Fallu ci la bokk.
Daaw jàpp naa ne bi ma koy ñaanal
Ana sama téléphone.
la 17 bii di ñëw mooy ñetti at bi mu nekkee ci biir suuf.
Xaaral rek.
Bi mu njëkkee dem bi ma koy ñaanal boobu mënu woon lu bari, damaa taxee rek ñaanal togg ma nag laax ñu xew lu ñu dem mu jeex. Ba ca tege mënuma ko woon tamit ma jéem ko muy bii passé. Looy ñaan ba ci digg ba muy taw, muy taw bu njëkk.
Sëriñ Xaadim Cuun
Tey de barke Serigne Bassirou Diop sama bisu bàyyi soxlu ma ci kenn def ci dërëm, man mi doo mën a laal.
général Sëriñ Fallu Galas Cuun délégation bi
Te loolu man gi man boppam moo waral moom lii tey. Ñun nag dañuy sant,
Sëñ Xaadim bi ñu tuddee Sëñ Xaadim bi sax xam nga ne war naa mën a
ndax ku mel ne Sëñ Bass ku ko am ku ne wane ko. Koo dégg nag du wax ci baayam, daa xamul ci baayam lu mu wax, waaye ñun suñu baay am na lu mën a wax.
barke Sëñ Fallu génne na
Kon
ma nga yokk lumière yëpp.
li nga def nii moo defaloo ko kenn, man mi nga ko defal. Ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Bass, ci barkeb Maraaxib, Yàlla nañu suñu borom def ay dëgg-dëggi taalibe, ndax moom ca la nekkoon. Yàlla bu mu beew, Yàlla bu mu yëg suñu bopp, Yàlla bu mu rëy suñu sutura, Yàlla bu mu xotteeku, waaye suñu sag Yàlla bu mu sagee, te Yàlla da jeg ndimbalal Yàlla. Moodu, tey ku jëf bu amaloon a dégg lu ëpp jaajëf des na la ko wax. Lii dafa rëy ci man de, barke Serigne Bassirou Diop, ndax man moom laa am, man awma ku dul sama baay, te li am doy na ma sëkk, barke Serigne Naar Omar. Te moom képp laa xam ne moo ma mën a dimbali ngir defal na Yàlla liggéeyal Sëñ Tuubaa lu war. Wasalaam.
Jërëjëf Diop Balaye. Kon su ko defee rek Sëñ Abdou Lahad Diop mii day ñëw joxal nu oto bi waa Kër Baay Fallu Kan yi, Sëñ Cheikh Maguette wala sëñ Modou rek bu ñëw rek comme sëñ Modou.
Haafis nga alim nga jàng ak jaamu yaa nu ci raw haabit nga am nga diraaya ak wilaayatu sax xam na la am na la ràññee nan la deefunu nax mooy nañ ci yow jàpp foo jëm yóbbu noo ku nu May la jàmm ak xéewal, say mébét bañ a dog.
Ñu ngi dégg bu baax jëwriñ.
Sëñ Modou Ba Faye, sëñ Modou, Modou Ba Faye, Modou ñëwal. Sëñ Modou bismillah. Su ko defee jox sëñ Alxaaji Alla Seck mu jàll rek kàddu yi Baye Fallou Kane yi waaw.
Modou ñëw taxaw nii xaaj dindil ma effet.
Cey kii jàllale kàddu yi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare te di leen baalu àq te di sàkku ngeen baal ñu ko ngir Sëñ Tuubaa xasida yi. Mboolem ku fi teew rek noo ngi lay ñaanal suñu borom guddal saw fan te yokku la te wéral la ci barke xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Wax leen tamit wax ñaan gi am na solo. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mboolem kilifay sëñ Modou di sama kilifa, ndax maag sëñ Modou noo bokk lépp. Mu doon sama mag yoo xam ne fi ma féete bari na, nu bokk xasida yi sëñ Tuubaa yi, mook sëñ Baye Kabir Diop mi ak sëñ Cheikh Diop magam ba ci sëñ Moustapha mi nga xam ne mooy lépp xasida yi ci kër gi. May saar sunu waajur wi toog, suñu baay Ibra ak sunu baay Assane ak sunu baay Modou Habib mi nga xam ne moo ne ci bopp bi, ba ci sëñ Cheikhouna Diop mii. Sëñ Modou dañoo yónni ay kàddu ci yow. Maa ngi ñaan ku ma diglu yàlla boo faatu ren, yàlla boo faatu déwén jéeg, yàlla nga am téeméer at. Ku ma diglu nag laa wax. Ñi ma yónni ci yow mooy waa kër Baye Fallou Kane alxuraan. Baye Fallou doonoon nit koo xam ne yéen ñaar amoon ngeen kóllëre ba ci man mii taxaw. Ma xam lu bari seen diggante yéen ñaar, lu bari ma ko daan fekk ci seeni jataay, mooy xam ne Alaaji Sekk ak Modou Mbaafay mii bu nu yokkul rek du ma am jàmm. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Di ma wax ci ne yàlla na leen yàlla teeru yoonu Makka, sunu borom moom ko ci diggante bi, nga defit lu rafet, nga jël cër bi jox ko, mu doon cër boo xam ne moom mi ngi ko jox ak njabootam seen xol set na, waaye man mii la sama xol gën a sedd ngir lu ma am wala ma am fit ba mën a taxaw di def lu bari ci baas di def ak a dindi, maa ko amee ci keppaaram woon Baay Fall ak ci Sëñ Tuubaa nag laa wax. Muy ci njàngum xasida mi ci di ci lasaraar, ñoom ñi seen baay defal na ma ci lu bari. Ba fi mu ne nii may waxee jën, maa ngi fanaan neen di jàng, maa ngi faj aajo. Billahi la si laa ilaaha seen baay ma ko def. Sëñ Seex Màgget mii moo ne ci bopp bi, sëñ Moodu mii moo ci topp, ànd naag sëñ Moodu Moustapha mii jóge ba Kayaar. Enveloppe bii nag dañ ko yëkkati ngir teg ko ci sa loxo ngir lii nga defal seen baay. Mbër nag la jàgge woon, waaye yaa Binte Siise di woy juru sëñ Seex Màgget mi ak sëñ Moodu moo bëggoon a teewe jotaay mi ngi ci biir sax nag. Waa Kaneen yëpp ñëw na ngir lii nga defal Baay Fall, mu doon lu rëy loo xam ne waxuma la ak waa Kaneen waaye waa Sekkeen sax seen xol seet na ci ak waa Njóobeen, ndax ñoom sëñ Modou Badar Diop rek lañ gëm. Sëñ Cheikh Maguette joxe na ay kàddu yoo xam ne des nii nee na lii nga defal seen waajur keneen ku ko mënoon a def dana leen neex, waaye yow mi ko defal kat yaa leen gënal ndax ni leen seen waajur wa defal. Te nit ak koo mën a doon ci àdduna ku la defal lu toll ne tarfatal ay nit bu ak njabootam teewoo wala ay mbokkam, yaay bu leen ma may xaalis man fi mu ne kii naa waaw, wala bu fekkee sax day continuer ba tey baax na, waaye boo gisee ma wax loolu mooy bis bii dañ ci am yéene noonu. Te sëñ Cheikh Maguette mii taxaw moom moo ne ci bopp Baye Fall, sëñ Modou mii moo ci topp, ñuy niti alxuraan. May ñaanal sëñ Baye Fall kon suñu borom doole ay leeram,
Di ñaanal sëñ Baara Siise mi nga xam ne moo ne ci kanamu njaboot bi, suñu borom guddal aw fanam ak suñu waajur wee ak suñu yaay yaa ñoom mu meng mee ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Sëñ Modou, lii ñoom waa kër Baye Fall ñoo ko teg sa loxo bi. Tey ñaan sëñ Tuubaa guddal saw fan, defal la jàmm, defal leen tawfeex. Bis bii bu ñëwatee liñ ci def nii ñu def lu ko ci barke sëñ Tuubaa xasida yi. Sëñ Cheikh Maguette, xanaa noonu baax na. Sëñ Modou, waaw, yàlla yàlla guddal seen fan. Léegi sëñ Bass góor nan ma jëlal vidéo fii moo taxawal nii. Sëñ Xaadim, bismillah. Micro bi laa bañ a laalaat ngir di ko dagg ndax ñu bari dañ maa wóolu ci seeni enveloppe. Waaw, délégation bi ñëw nag sëñ Modou, délégation yëpp baax na, délégation yëpp tubaarkàlla macha allah, waaye bii délégation bii délégation la. Man délégation bu ma jiite du mu ndaw, ñëpp ma gënal nag, waaye sama bopp ma dàqal ñëpp. Moo tax bu ma jiite rek garaaw na. Xam nga kan moomu yónni? Cheikh Abdou Hakim, ñu gën koo xam ci Al Hakim borom sarax yi. Maa nga ca Ndakaaru, nga am ak moom kóllëre. Tey sëñ Xaadim Géey mu ndaw mii di sama jëwriñ, sëriñam moo doon màggal fee ca Mesere, maag moom ko doon jàng. Bi ma demee bay bëgg a toog jàng ci la ma woo téléphone ne ma fan nga nekk, ma ne ko man damaa génn nekk ab dëkk bu naan Mesere. Mu ne ma Moodu moom damaa jox ak cër ci bisam bi, te mbooleem sama délégation yow laa bëgg nga jiitu ko, yow laa bëgg nga joxal ma sama enveloppe. Wallaahi la si mu doon nit koo xam ne lii gaa yi di def kenn mënu ko ci, muy wàllum lasaraar, muy Al Hakim borom sarax yi. Ku seetaan télévision bii xam ne du gone kenn ci mbir mi, jàmbar la ci. Man nag publicité lu ma ku yàlla bind, bu ma dee publicité dama koy publicité saa bopp, ndax li ñëpp man naa. Waaw, publicité lu ma kenn, barki sëñ Tuubaa rek laa wax. Sëñ Xaadim Coon ne yàlla yàlla guddal fanam. Comme yu mel nii may def di jëlal nit ñi paar, damaa woo ba ma ñëw, mu ne ma lépp lay wax ci doomu aadama mi ngi sa jëmm ji. Yàlla sëñ Tuubaa guddal soo fan, barki Seexul Xaadim. Ku ñàkk ñaan la. Kàddoom yooyu laa xool ba tax mënatumaa wax ci kenn, wala ku may wax ci moom damaa neex rek, waaye lu may waxal nit mi ngi sama jëmm te xam naa ko. Sëñ Abdou Hakim moo la jox lii, moom nag enveloppe bi mu joxe en état grossesse la, du kii yi buy ma du enveloppe bi gone yi, enveloppe bu duun la yëkkati joxe ko. Délégation bi nag sëñ Xaadim mii Njaay moo ko jiite. Sëñ Modou Touré mi ngi ci délégation bi, sëñ Bass May mi ngi ci délégation bi, sëñ Malick Samb, sëñ Amdi Diagne ak sëñ Gora Gueye, sëñ Gora Gueye communicateur mi ngi ci délégation bi. Sëñ Abdou Hakim nee na xolam seet na ci yow, seen kóllëre yàgg na, këram a ngi nii, seen kër a ngi nii. Kon ñoo ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa yàlla yàlla defal la jàmm. Man mii sëñ Modou jox na ma cër ci bis bi, waaye fàtte naa saa bos ngir ñii mu jox cër yi. Te lu ma la defal giñ naa ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, war naa la ko defal ndax noo bokk lépp mag yow.
Maanaam matériel bii ñuy waxe nii moom mii moo ko jaayante, te ay rajo moom ku ko bëggoon ci bis bu toll nii di nga génn xaalis bu bari. Loolu nag Sëñ Tuubaa rek tax nga def.
Maa ngi ñaan ci doole sëñ Tuubaa daal su ànd bi yàlla yàgg te saytaane bañ ci am wàll. Waaye nag di sant bu baax di gërëm suñu jëwriñ ji toog sëñ Xaadim Gueye. Fu ma toog danaa ko sant, danaa ko gërëm, ndax lu nu am ci xasida yi ginnaaw yàlla mooma. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. May ñaan yàlla yàlla kawel ko, yàlla yàlla guddal aw fanam te wéral ko. Borom rajo yi di Xaadim Mbay mii, bi ma ko waxee bis bi daa jàpp daa bàyyi lépp. Tey jii Mesere lan doon jàng fa la ne woon ak ñun. Rajo yi bi mu ñëw fii guddee na lool. Mbay maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa matériel bi yàlla ko Sëñ Tuubaa gën a yokk ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaan ku fi teew yàlla nga gudd.
Alaaji, tey ji tey fu la waroon fanaan fee nu tudd ko tey Colobane la waroon dem tey jii. Programme bi ak sa jëm moo tax mu andi la ko parce que suñu toog yow lépp fa mu yebal. Billahi wallahi wa taalaahi am naa si confiance naa nga fay dem ngir sa jëm.
Waaw ndeysaan sëñ Xaadim moom damaa bëgg, man la bëgg. Maa ngi ñaan kon yàlla yàlla guddal soo fan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi di ko sàkku ci yéen. Général noo ngi leen di siyaar baax mbeng daal yi, di ñaan yàlla defal leen jàmm ci doole Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ak mbooleem ñi fi nekk ñëpp. Sunu xol sedd na. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Cheikh Fall Xataaba xool lépp baax rek, maa ngi koy siyaare ak sëñ Cheikh Ka, noo ngi koy siyaar baax di ko jox wàccu waay. Sëñ Cheikh naa Njaay borom jaaro bi, Ak mboolem ñi fi nekk di faj aaju ñi di jàng xasida, yàlla yàlla defal la jàmm. Sëñ Mamoun Lo ngay leen noo ngi lay siyaare baax di la nuyu. Sëñ Modou nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm te di la ñaanal suñu borom guddal soo fan te yokk sa teraanga ca barke Seexul Xadiim. Sëñ Abdoulaye Jaxate, yàlla yàlla defal leen jàmm barke borom Tuubaa. Sëñ Basiru kon bismillah.